Yëgu sant Yàlla rek, ah. Sant Yàlla parce que adduna ñun ak lii ñoo ànd, ñun ak lii ñoo dëkk. Ñii dañuy feebar, ñii wér, ñii di dee, ñii di dund. Ah, adduna nii la mus a demee. Waaye nag da ngay des fois nga ñàkk koo xamante ne ni daf lay jege. Ku mel ni Pape Dia mii. Pape Dia daf nu jege de trop parce que ni nu mel ak magam, ni nu mel ak rakam la nu mel ak moom. Magam rakam moo nu ko présenté, mu doon nit ku sincère. Et puis nag li waa ji wax léegi dëggal, Pape ku mu gis bëgg na laa accolade teg la ci dënnam. Defarkat la. Te li gën a métti mooy nekk ak sa mag, bokk ak moom ndey ak baay, mu yor say mbir, bis jot ñu ne la day dee. Lu gën a métti lool ngay dox ngay dunde loolu. Keroog ban ko waxee daf ma woon ni ma âge man de ñëw naa, parce que dama ko invité l'Oeil du Tigre, mënta ñëw, ni ma damay dem Espagne. Man ko lu fa xew? Mu ne Pape Dia la. Ma ne ko nii nga mel, tu n'es pas sérieux, doo ñëw. Mais ndekete booba dëgg la. Mu ne ma non, Pape Dia moo feebar. Ma ne ko ah, Pape Dia de yàlla na ko Yàlla yëkkati. Mu dem ñëw, bi ma ko laajee mu ne ma ah, bu dee waxtaan wax dëgg ci la rek, Pape Dia mii ma gis ah, ñaanal ko rek. Ma ne ko nga ni lan? Mu ne ma ñaanal ko rek. Ma xam ne kon feebar bi sori na. Et mu dem nii, mais li ku gis ni fii mel nga xam ne def lu baax rek baax. Parce que yéen ñii ñëpp li leen yëkkati. Yëkkati nit ñi, yëkkati ministre, ah, kilifa yi dëkk bi. Xam nga lii moo tax boo dëkkee ci dëkk def fa lu baax. Tey jii kuy kilifa ji dëkk bi rek jóg nga ñëw. Ak nu nit ndombal tànkam tool rek ñëwaale na. Xale yi ñëw nañu, mag ñi ñëw nañu, kilifa yi ñëw nañu, sëriñ ñi ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu.
Mais benn kàddu gu la, ban anecdote nga am ci moom?
Pape Dia, Pape Dia, Pape Dia, xanaa sant Yàlla rek daal, bàyyi noonu rek, amul noonu, amul problème. Waaw. Ah.
Dañoo gis waa axlu làmb ñëpp, mbër yi, reporter yi, ñëpp ñëw. Loolu ban jàngat la war a am ci kenn?
Non, mais loolu, mais c'est logique, loolu mooy yoon di. Mais bu dul lamb sax, bu doon football noonu la, bu doon basket noonu la, bu doon jàng noonu la, fépp noonu la. C'est-à-dire du nu ay noonu. Loolu il faut foofu man loolu d'accord ma ci boobu sax ba xaa ñun ay nit la ñu, ay nit la ñu. Bu nu amee ko gaañu du ñëpp war a ñëw. Loolu dafa di mooy minimum mu doomu aadama ngay ànd ak nit bokk ak moom place. Mais ñaar ñiy liggéeyandoo mën na noo doon ay noon, mais bu kenn ki dee wekki ci des dem jaale ji ko. Et puis mbër yi c'est pas des ennemis, non, danoo ay adversaire lañu yooyu daje ji bëre, mais buñ combat bi jeexee jeex na ah.
Père Bécaye, nga nekk mag bu baax ci làmb ji, ku ne xam ne da ngay defar. Tey jii Pape Dia, àdduna yi wax benn kàddu bi dafa baax, dafa baax. Lan moo la gën a neex ci ki nga xamante ne mooy Papa Dia?
Mooy bëgg ñëpp. Pape Dia mooy koo xamante ne nii ku mu gis boppam la la def. Waaw, dafa sincère. Et puis nag waxuma la dara, dafa bëgg rakkam, dafa yërëm rakkam. Xam na ne làmb dafa métti te ku daanu wéet. Bombardier bu daanoo, Pape Dia jiitu ci géew bi, ñëw yëkkati ko, teg ko ci dënnam, dalal xelam. Loolu daf ma neex ci lu Pape Dia daan def. Ah, bokk na ci yoo xam ne vraiment ay acte la yoo xamante ne ni. Et puis c'était pas évident bi fi góor gi Yaxate, góor gi Yéeri Jaxate jógee, Bombardier ñàkk couronne bi. Mais Pape Dia daa ñëw taxaw di ñafe di ñafe. Keroog bi ma Pape Dia bi Bombardier jëlee couronne bi, dafa ñëw ni ma âge, ma ne ko ah, mu ne ma lu ma ñàkkoon faj naa ko. Ma ne ah, mu ne ma lii rek moom, lii rek laa bëggoon, Bombardier ma toog ba mu tuddewaat ko roi des arènes. Te il est le seul bu ñuy tuddee ñaari yoon roi des arènes. Yàlla na Yàlla xare andi jana Pape Dia, njabootam Yàlla sàmm leen. Ah, yéen it presse bi vraiment lu baax rek ngeen di def, yi ngeen di def de fa tubaar fa kàlla. Ah, bu nit génnee àdduna ngeen ñëw taxaw ci taxawaay bii ngeen ci taxaw, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam ci liggéey bi ngeen di liggéey. Jërëjëf.